Billahi min alsheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi Ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi dellu saat ak yéen ci Àllarbay Touba TV, di waxtaan ak yéen ci fonction yi nga xam ni Yàlla daf ko gaw ci boppu Sénégal, ci Sénégalais yi. Waaye Yàlla bala mu lay jox mission dëgg-dëgg, xamal na li yaa yore mission bi, yow yaa ko war a def. Loolu la nu waxtaaneegum 20 émission ak juróom-ñett. Nu ngi ci 20eeli émission bi ak juróom-ñeent tey. Di leen wax ni àllarba ju jot lañ koy def, nu koy rediffuser samedi à midi. Tey jii la àllarba 1er février 2017. Di wax ni it képp koo xam ne da nga bëgg a jot jokkanteeg ñun it, téléphone yaa ngi, adresse mail baa ngi. Lii may wax yépp nag, répété ko pour nit ñi rek, te nu ngi koy sante nag Yàlla mi nga xam ni moo nu jox tal gi, jox nu xam-xam bi, jox nu moyen yun ko waxe ci biir Touba TV gii. Nu ngi julli ci yonent bi nga xam ni ci moom rekk lay Yàlla di defe, ci lay jëfe, ci lay feye. Sant nag sunu kilifa yi nga xam ni ca ba nu koy dagg ca nit ñu ca Misra ba fii, ñu ngi koy jokkante di dow ak moom di ñëw rek ba egsi. Ñooñu amuñu seen pay. Ki nga xam ne yow da bu la nga war a liggéey, xamoo li nga war a liggéey, xamoo kañ la, ki dow gàddu ko ba indil la ko, jox la ko, kooku amoo payam. Di sant sunuy waajur ak képp koo xam ne nag yaa ngi may seetaan ba pare di téléphoné, di encourager. Bokk na ci particulièrement nag daara ja ca Fatick bu Maxtaar Sall. Maa ngi leen di bége ak ñépp ñi nga xam ne ñu ngi toog heure bii bu àllarba jotee nu taal seen télévision di ma déglu, di wax ni façon bu may mën a def ba nit ñi dégg li may wax ak jumtukaay yoo xam ne am naa ko te war ko mën a jox nit yi rek, maa ngi koy xalaat. Bu soobee Ràbb dina egsi ci yéen. Àllarba jële dañ doon wax ca waxtaan ci diggante Màkka ak Sénégal. Moom la ñuy continuer parce que ba léegi am na ñoo xam ne mënul dugg ci seen bi bopp, wala am na ñoo xam ne ba léegi dañ naan li may wax dafa compliqué. Déedéet. Bu nu dellu see ginnaaw, lii waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon, ni leen ñun ñii ngi nii dund, may wax ak yéen nii ngeen may dégg, ñun ñu ngi fii. Mag ñu jëkk ña ñu nga woon fee. Ñoom bi nu demee ak bii nga xam ne nu ngi fii, nu ne la 7000 at aw na fi. Waaye mag ñi nga xam ne puis génération bi may wax, nga xam ne nit ku ñuul a ko liggéey, ba nuy dem dañu denc seen xam-xam. Bi nuy dencee seen xam-xam, lin nu ci jot a indil nu yore ke fii mooy civilisation bii nu yore, tubaab bi yore science bi, diine ji islam, jullit yu yore diine ji.
Waaye ñun ñi nga xam ne dañu nekk fii, sunu problème mooy mag ñi nan lañ ko dence fii nga xam ne dara nekku fi. Vide historique bii nga xam ni moom la tubaab yi jéem a seet lan moo fi xew, mënuñu ko xew, mënuñu ko xam. Ak ñoom ba nuy liggéey 120 at yi li nu fa def, nan lañ koy xamee? Loolu mooy sunu problème ñun ñi nekk fii. Kon nan la ñuy xamee li nekk fii ak li nekk fii? Ci waxtaan waxtaanoon na ni leen ña nekkoon fii ñoo tudd insaan, ñi nekk fii ñoo tudd naas. Naas mu ngi commencé ca yonte Yàlla Ibrahima ba ci yonte Yàlla Muhammad. Ñoo commencé fàkk yoonu naas. Ni la kon yonte Yàlla Muhammad bi mu ñëwee, li mu jëkk a def nu ne dafa seeti boromam. Waaye ba muy seeti boromam, dan la ne aw na ci fii ca Musa, aw na ca ci Isa, aw na ca Isa, aw na ca yonte Yàlla Ibrahima. Nu wax ni ñetti ñooñu boo leen jëlee dafa yay jàppal zahir. Kon boo boolee programme ñeenti ñii daf lay jox zahiru Muhammad. Zahiru Muhammad mu jox la 1098, mooy jàpp yaxruju malaayikatu wa ruuhu ilayhi. Kon bu fekkee ni ñun dañu bëgg a xam li xew fii ak li xew fii, parce que mooy sunu problème. Le problème de notre génération est de remonter le vide historique et le savoir de la première génération. Mani vide historique bii, lii buñ koy calculer, dañu jël Moussa bi 357 ak 390 bu Isa bi, nu mu jox nu 460, 447. Kon mooy vide historique bi 447. Mais 447 nu ne lu mu jàpp mooy alxilaafatu. Kon mag ña ba nu liggéeyee ba nekk xalifatul fil ard, bi nuy dem xilaafa gi dafa am fu ñu ko tayle. Nu ne la ñoom la nu liggéey mooy li jàpp mu yonte Yàlla Moussa ba ci yonte Yàlla Adama, mu jox nu 403, jox nu iyaarul kàllaam. Iyaarul kàllaam mooy dañuy natt wax, natt wax ji dañ koy calibrer ba nga xam ni li nu ci bëgg a xam, li nu ci bëgg a wax ak fi nu bëgg mu dem fa dina ko man. Kon da ngay gis ni ñun nu ngeeg islam, waaye islam yépp lii benn livre la ñuy sukkandikoo, te livre boobu la ñuy wax ne wax joo xam ne dañu ko natt la, calibré ko ba pare, Yàlla ne fàttewu ci dara. Kon ñun ñaar yi mooy sunu problème. Benn bii, vide bii mooy 747, première génération bi loon liggéey mooy 403. Nu ne ñaar yooyu boo leen boolee, 747 plus 403 mu jox la 1150, jox la chapeau, mooy lu tóolu, lu pair, ñaari pair, ñaar yu ànd. Kon ñaar yu ànd yii nga xam ne mooy lii ak lii, nan moom laay wax, moom la ñu waxtaane ci émission yi passé, nan la ñuy fexe ba kepp ko, ba téye leen. Nu ne la parce que boo leen téyee rek nga taxaw ci waarisul ayaat, nga nekk kon kiy donn signes yi nga xam ne Yàlla moom la fi bàyyi, mooy tegtal yi nga xam ne ci ngay aw yow ba nekkaat xalifatul fi ard. Nu ne moo jàppaat la, nu ne munzirina mooy ba nga xamee ne mag ñi dañu ko dagg, wëlbati ko denc lii pour yee ñi ci des. Yàlla daf leen accordeel benn délai, waaye délai bi bu xasee ba egsi, li ngeen war a liggéey liggéeyu leen ko, Yàlla del jële leen fi. Kon loolu lanu waxtaanoon ci 20 émission yi ak juróom-ñett. Kon nu dellu si waat kon ci mag ñi nan lañ ko defee. Nu ne la nit ki rek la nu jël, parce que nit ki rek a fiy nekk, du fi jóge, parce que moom mooy juraat boppam, boppam juraat boppam, boppam juraat boppam. Kon bu nu jëlee nit ki muy Muhammadu bi, Bopp, dënn, biir, tànk. Nu ne la ci bopp bii la xel nekk, ci dënn bii la ruu nekk, ci biir bii la matière bi nekk. Mag ñi nan lan def? Nu séparé ko, nu jël li génn, li war a génn, nu yóbbu ko Asie. Li nga xam ne warul a génn, nu mu tuddati, Afrique, parce que mooy li nu yore woon ba nga xam ne moo taxoon nu dominer ñëpp, nu bàyyi ko ci biir Afrique. Kon ñeent yi moo génn, ñett yi des. Nu ne la ñeent yii nga xam ne moo génn nag, moom la ñuy wax ni la mooy 403, mooy la nekk pële. Kon la nekk pële yépp la nu jël indi, moom la nu yenkewal yont Yàlla Muhammad, mu génne ko muy alxuraan ji, mu jox leen ko ni leen fàttewuma ci dara, te boole ci nag ni bu fekkee ne téye ngeen livre bi bu baax ba pare ngeen xool ni may dunde, du ngeen réer. Loolu mooy kooku mooy islaam. Nu ne la kon islam mooy jàpp, nu ne sawnul nahaar mooy nan la ñuy dence, nan la ñuy fege, nan la ñuy protéger leeru bëccëg ga, parce que ñii dañ doon liggéey ci bëccëg, te fii nu toll dañ nekk ci guddi. Nu ne moo jàppaat lan? Nu ne kàllaam kalimatul sawaaw mooy wax joo xam ni ñépp dañ koy bokk. Nu ne la kooku it alxuraan mën na loolu, waaye nan la ñuy def ba ñépp bokk ko? Bis bu taxawee rek islaam taxaw. Kooku mooy li nu indi Asie, muy ñeent. Li nga xam ne moo nekk ci biir nit ki tey mooy liy nit ki nit, nu bàyyi ko Afrique. Bi nu ko bàyyee Afrique mooy jàpp 750, 747. Nu ne la su luy 757, nu ne mooy sirru ramz, mooy secret wu kot ni nu ko nëbbe. Nu ne moo jàppaat lan? Nu ne moo jàpp wax ju gaaw, nga wax mu ne alxuraan dina koy wax, waaye bala nga koy am ci alxuraan sa baqata dina ni bàcc. Kon nan la nu def? Comme guddi la nu nekk, Muhammad bii nu dañ ko tëral ci alxuraan, miim adam dellu miim deel, moom la nu jël indi fii. Ñett yi nga xam ne moo nekk ci moom, nu indi ko, nu yóbbu ko fële. Ñett yi mooy lan? Nu ne la miim adam dellu miim deel mooy 92, mooy sécurité bi. Nga bastu ko, miim muy 90, ha muy 10, miim 90, daal 35, muy 225, muy wasiyatul baaqi, mooy ndono gu fi dul jóge mukk. Bi ci des nu ni la mooy boo nee miim mooy fukkeel lettre bi ak ñett, ha di juróom-ñetteel bi, miim bi di 13, daal bi di ñeenteel bi, nga jël ko muy 38. Kii noonu la moo jàpp aslu. Aslu mooy lu amul ab wala fa yëpp ya jóge te amul ab, loolu mooy aslu. Kon ñett yii la ñu dugal fii, mais ñett yii ban ko calculer daf lay jox 355. Nu ne la luy 355? Nu ne la bu fekkee ni fii la, parce que fii ay nit lañ fa indi, fii dëkk lañ defar, fii nga xam ni dañ fi andi ay nit, ki nga xam ni moo génn mbir mi muy yont Yàlla Muhammad. Boo jëlee 357 bi nga xam ne moo ko jàpp, moo jàpp sunna, sunnaam. Moo tax mu ne la bu ngeen jëlee livre bi ak sama sunna du ngeen réer. Waaye fii nu nekk nit ne ni dëkk ba lan fa teg, mais fii kon dootul nekk sunna, dafay nekk sinnatun. Sinnatun mooy ngëmmentu. Déggoo ci alxuraan Yàlla di ko wax ci ayaatu kursi yu allahu laa ilaha illa huwa ayyul xayyum laa taquzuhu sinnatun wala nawmun. Kon du gëmmentu, gëmmentu googu nga xam ni ku nekk fii ci moom ngay nekk, kuy gëmmentu xam nga dootoo clairvoyant. Kon fii dafay nekk sunna Ci yonent bi fële day nekk ak ngëmmentu ca nit ci nit ñi. Nu ne la mais kon 355 lu mu jàpp? Nu ne moo jàpp aqlul muhit, xel mooy dekkalaat. Mais xel miy dekkalaat day fekk nit ki ci boppam nekk en état di xalaat. Waaye bu fekkee ni dafa toog di dajant, kooku du dekkal dara. Nu ne la moo jàppaat lan? Nu ne ufooxul axlaa, horizon ba nga xam ni awukaay ba wala séentukaay ba nga xam ni moo sës ba ca kaw, kooku mooy sinnatu, moo jàpp sinnatun. Kon da ngay gis ni kon mag ñi fii la ñu aw, dañu wëlbatiku nekk fii. Mag ñi nekkoon fii dañu jël seen xam-xam denc ko fii, coupé ko ba nga xam ne du egsi fii, nu jël li nu ciy def daal di koy yenkewal yonent bi. Mais ñun ñi nekk fii, bi mu ñëwee ci ñun dañ ko war a remonter. Nan la ñuy def? Yore nañ ko ba pare, mu ne tegtal yaa ngi ci, fàttewuma ca dara. Kon fii dañuy départ fii ñun traversé lii, traversé lii, dem jëli ko. Parce que yonent bi mu koy avant mu jëli ko sax, dama la ba muy dem ci Yàlla mu koy jox li nga xam ne moom lañ koy remonter muy julli gi, dan la ni dafa aw fii, aw fii, dem fële. Kon ala kulli haal, yone Yàlla ba muy bind def ni wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi, bu ma ko formé ba pare ma su fuuf ci biir sama ruu. Kon ruu ga nga xam ne moom la fuuf ci biir, loolooy dundal. Loolu la ñu jël bàyyi ko Afrique, jël nañ jëmb ji indi ko Asie. Nu dellu si waat ci yëf yi léegi, daal di koy déterminer ni la fii mooy 403 di Asie, fii mooy 747 di Afrique. Kii moom fa laa toll woon, nu ne ma heure bi jot na, dañu koy reprendre rapidement rek. Ni la kon Mohammed bi nu jël ñett yi def fii, jël yi ñett yi def fii, ñeent yi def fii. Waaye ñaar ñii ku ci nekk da nga mission bi ngay dow dafay sori lool, parce que kii ban ko fay teg ak ba nga xamee ni moom muy ngay génn 5000 at aw dina fi jàll. Kii ban ko fiy teg ak pour mu jóg 7000 at dina xew. Kon nan la ñuy def teg ay nit nu war a mën a am lu nuy liggéey 7000 at? Bu fekkee ne dañuy xam ne lii la ñuy liggéey, bu nu yàggee tuuti rek mu saay. Kon nan la ñuy def? Nu ne dañuy jël nit ñi incrusté ci seen xel, ñuy dow ak moom te duñ ci xam dara. Nu ne kon nan la ñuy def? Nu fii nga xam ne mooy Asie, Màkka, nu tegal leen mas uuran wa masbuuran. Mu ne fii dañ leen di jibar, ñuy liggéey liggéey boo xam ne duñu ci am, duñu ci découragé, duñu sonn, duñu def dara, nu ngi ci rek. Pourquoi? Parce que defuñu ko seen sago. Kii nga xam ne moo gën a mettile, parce que bii 7000 at la, bii 5000 at la, bii 7000 at bii nu teg ko bii moom. Yasbiru ala ma lam tutih bihi xubran. Mooy lan? Ngay endurer, c'est-à-dire nu sëf la dara, nga war ko gàddu, te yow li ngay gàddu xamoo lan nga gàddu, xamoo fan nga jógoo jëme, xamoo kañ lan la koy teggil. Moom la nu sëf ñii. Nu ne la kon ndax am na ñaari rapport entre ñaar yi. Nu ne la kii 1310 la boo ko calculer, tandis que kii 1111 la nga calculer ko. Boo defee différence bi 801 ciy des, kii mooy aaxir. Kon da ngay gis ni ñii ñoo war a jëkk a liggéey, ñii ñoo war a mujj a liggéey. Kon ñi jëkk a liggéey dañ leen di suivre d'abord. Ne la ñoom pour nu liggéey, base bi nga xam ne ci moom la ñuy liggéeyee mooy aaya bi ma waxoon rek.
Yàlla dafa ni, dafa woo malaayika yi ni leen dama bëgg a bind sama kuutaay ci kaw suuf. Donc wa is qaala rabbuka lil malaayikati, kon rabbi mooy wax, Allahu bindul loolu, rabbee koy bind. Loolu it man ngeen ko dégg dans la mesure où Allahu ca kaw lay déparé, bi nu ñëwee ba ci suuf fii rabbee fi nekk. Rabbi mooy xawlu laa, mooy waxi Yàlla. Kon bu fekkee ni rabbi moo fi nekk ci kaw suuf, bachar it moo nekk ci kaw suuf, ñaar ñii ñoo fi nekk, rabbi ak bachar. Nu ne la boo jëlee rabbi ak bachar mu jox la 1404. Nu ne la 1404 bii kon moom la ñuy tegaat Màkka, ñu dowaat, nu dowa ko nan nu indi fa benn yonent bu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu feeñee nu tegal ko ñeenti saaba. Nu ne la benn bi mooy Ababakar, bii di Umar, bii di Ousmane, bii di Ali. Boo leen jëlee Ababacar, Umar, Ousmane, Ali, mu ngi Muhammad ngi ci kaw, Ababacar, Umar, Ousmane, Ali, nga def somme bi mu jox la 1404, jox la rabbi Bachar. Kon da ngay gis ne équipe ba nga xam ne moo nekkoon ca Màkka dañu jëmmalaat rabbi ak Bachar. Mooy ba Yàlla nekkee ca kaw war a bind, mu ne da man mu koy wax malaayka, man damay bind benn nit wala damay bind benn instrument wala damay bind benn sama kuutaay. 1404 yi moom la ñu indiwaat Màkka teg ko. Waaye dañ la ni Màkka ban ko indee it, xam nga li tubaab bi wax feu de paille wala tàkk-tàkku mboob. Xam nga boo jëlee mboob taal ko def nañ puy dal di giimaat. Noonu la yoon, noonu la islam def. Islam fii da nga boo gisee mu ne raqi maxtum mooy donc mu mel ni kon comme butéelu nu jël benn butéel def ci parfum bu neex, bu nu ko ubbee mu gilli nit ñi nu tëjaat ko. Nga gis ni kon yonent bi dañ ko indi 23 at mu ji alxuraan bi yem, mu génn àddina 100 at après arab yi li ñuy liggéey yépp nu liggéey ko ba egg Europe, nu arrêté leen, nu dellu si waat toog. Mu mel ni kon mbopp mi dal di jeex. Mooy lii. Waaye dan la ni ñaari yëf même bu nu wuutee tey dëkkandoo ci benn mpax, am na nu jikko yu war a mën a tax ñu déggoo. Kon bu fekkee ni ñeent, boo jëlee Muhammad bii mi ñeent yi di miim adam dellu miim del dënn bopp dënn biir tànk ak naasuutiya bi nga xam ne mooy xel ak ruu ak biir, ñoon mu boole ko ci nit. Kon am na lu leen mën a boole ñoom ñu mën a déggoo. Mag ñi nan lañ ko defee kon? Kon nga gis ni ba nu koy dagg ca Afrique, ba nu koy dagg ci Afrique fii nu nekk, danoo wut liy dem ak li fiy des. Liy dem dañu jël comité ba nekkoon Misra, dañu tas, dañu xar ñaar. Ñii dem fii nuy tudde Màkka léegi, ñii ñëw Sénégal. Boo xoolee dafay mel ni boo jëloon point, kii dafa aw nii, kii aw nii, mais pratiquement ci même latitude bi la. Waaw, Sénégal moom day nekk dëkk boo xam ne dañ ko defar mu mel ni kon bopp rek. Nu ne la nan lañu ko tudde Sénégal? Nga ni boo jëlee Ababacar, Umar, Ousmane, Ali Nga boole ñeent yii nga xam ne mooy encadrement wu Muhammad bi, mu jox la 1312. Nga ñëw ci Sénégal, mu jox la 1312. Kon da ngay gis ni dañuy préparer kon dundin mi, c'est-à-dire kàmb gi wala xunt wi nga xam ni ñaar ñi war nañ ci mën a dundandoo, bii di diine islam bi, bii di nite ki, parce que ñaar ñooñu la ñu séparé. Dañu jël diine ji denc ko Màkk, jël nite gi ñëw indi ko fii. Xanaa bu ma leen di wax loolu, na ngeen war a jaaxle de, ndax fii day nite bi doy na waar de, parce que nit ñi da ngay defe ni dañoo dindi seenum xel sànni. Waaye loolu yëpp Yàlla buy defar dan la ni dafay mel ni day yàq. Kon encadrement bii bu Muhammad bii mooy jël 1300, mu ngi Ababacar, Umar, Ousmane, Ali, mu jox la 1330. Nga ni Sénégal muy 1330, 1312. Kon yemunu foofu, nu ni la Ababacar mii ak Umar mii, yonent bi dafa jël si, dafa takk seeni doom. Waaye Ousmane mii ak Ali mii, yonent bi dafa jël ay doomam may leen. Nga ñëw Sénégal, xam nga ndam dañuy wax ni Muhammad bi fii boo ko jëlee lii ruu gi mooy lu xonq lii 225 lay jàpp. 225 boobu la ñu ñëw indi ci Sénégal, nu def ko muy capitale bi Dakar. Boo nee Dakar mu jox la 225. Kon ba léegi nu ngi ci mélange bi, jaxase bi. Waaye Dakar boo ko xoolee mu am ñeenti île yu ko muur. Ñaar yi nu dëkk ci, ñaar yi kenn dëkku ci. Ñaar yi nu dëkk, benn bi nu tudde ko Gorée, bi ci des nu tudde ko Ngor. Yépp nu ngi wax ak yéen, Gorée ak Ngor, parce que ki nga xam ni dañu la bàddil, dencal la téye, buñ la nee lii yaa ko war a def te ni ñépp di ko wut, ku sañoon ñépp am ko. Kon boo goree di nga def liñ la war a leen la liggéey loo. Kon fii nu tudde ko Ngor, fii tudde ko Gorée. Mu des ñaar yi ci dëgg bi, nu naan la île des Serpents ak île de Ouakam. Ñaar yii spécificité bi nga xam ne moom la ñu am, kenn dëkku fa. Dan la ni boo demee da nga fay fekk nu bind fa ñaari affaire. Benn bi dañu ko bind ci ay araf, bi ci des nu bind ko ci ay chiffres. Boo demee benn bi, boo demee ci île de Ngor bi, dañ ca bind Ismaïla, bi ci des nu bind Bouchouxi. Mu boo jëlee Ismaïla mu jox la 452, nga jël Bouchouxi mu jox la 1659, nga def somme bi mu jox la 2111. Kon ba léegi nu ngi wax ak yéen. Kon dan la ni sëf bin la sëf, te bin lay sëf waxuñu la ko, te waxuñu la lit yoo sëf, te waxuñu la it kañ lañ koy teggi. Dan la ni bu fekkee ni ñëwaat nga gis ko ci sa dëkk nu tegal la ko, xam nga ni ko yow am na loolu lu la war. Nu ne kon ñii nga xam ni dañu fa dëkk, île yi nu dëkk, muy buñ ko jëlee fii muy Ababacar ak Umar. Ababacar Umar mu jox la 541, jox la nuuru aql, leeru xel. Te boo xoolee it loolu la ñu joué ñoom, parce que xel la kii nu Ababacar joué. Yonent bi moo doon wax Umar ni ko yow seytaane ñemewo la, boo jàddee ñu dow, mooy yaay leer gi nekk ci yow moo leen di dàq. Waaye bii nga xam ni dëkkunu ci, Nu ne la moo te nu marqué ko won la ni la lii nu leen sëf, boo demee 2111 bi di nga ko fekk ci île bi nekk ci Wakaam, di nga dem île des Serpents di nga ko fa fekk. Bii nu binde ko ci alxuraan, bii bi ci des nu binde ko ci chiffre. Nu ne la foofu day jàpp Umar ak Ali, nga jël Umar ak Ali mu jox la 771. Nu ne la 771 lan la jàpp? Nu ne la wa jaal naa ayaatu naharan mubsiratun, mooy mu rendre, parce que bis bu ngeen demee ba dégg loolu rek, lii mu li muy jàpp Yàlla defal leen ko. Dégg nga, mu won mu rendre leen ngeen mën a gis signes yi nga xam ne Yàlla daf ko def pour ngeen jël yoon wi nga xam ne da ngeen ko war a liggéey. Nu ne la mais 771 lu mu jàpp? Nu ne la boo fekkee ne da nga jël nit ki, waxtaanoon nan ci mooy sunu avant dernière kii bi, dan la ni Muhammad bi dañu ko dagg maa a ak maa da. Maa a mooy bopp ak dënn, maa da mooy biir ak di tànk. Nu ne la boo jëlee fii Umar ak Ousmane, Umar ak Ousmane ak Ali, mu jox la 771. Nga dikk ci maa, nga ñël maa a, te dama leen waxoon maa a mooy li nga xam ne moo gën ci lu nekk. Ci laa leen waxe woon exemple Coca Cola ba. Dan la ne boo jëlee kii bopp la, nga ne ra sun, mu jox la 501. Kii dënn la, nga jàpp sadrun, mu jox la 275. Nga lëkkale leen, mu jox la 771. Kon da ngay gis ni maa a bi la nu indi Sénégal, madda bi la nu yóbbu Màkka. Kon ñun bi nga xamee ni ñëw nañu fii, dafa am lu nu ñaan, alxuraan di ko indi. Boo demee ci suraat 5, mooy la table Maïda, ca verset 83 ba, Yàlla daf ni ca catu aaya ba: rabbana amana faktub ma as shahidin. Ki lii Yàlla dafay fii aaya bi dafay nit ñi koy ñaan, dañuy ñaan ni ko: yow sunu boroom, ñun gëm nañu, danoo bëgg nga bind nu ci ñu wéy gëm yi, ñi nga xam ne danoo nangu. Nga jël wax jooju, mu jëlaat 1111 jox la lii nga xam ne moom lañ leen sëfe. Kon sëf bi nga xam ne moom lañ leen sëfe, nangu rek a koy, nangu rek la koy teggil. Moo tax bu nee Sénégal, mu jox la 1302, jox la al-Shakirin, ñi nangu. Parce que lan ngay nangu mooy la nga xam ni moo manoo ko gis, xel a koy napp, bët du ko gis, nu wax la ko nga nangu ko. Ci moom la alxuraan sax commencé: alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin lazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaat. Kon ñi nga xam ne dañuy nangu xayba ñoo nekk fii. Kon cohabitation bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante dëkk bii di Sénégal ak Màkk gii laa leen di indilaat fii, parce que dama ni rab bi Muhammad ak Ali ñoo ko joué, mu jox la 202. Mais lu tax Ali joué rab bi te Ousseynou joué, Ousmane joué wu ko, Omar joué wu ko, Abubakar joué wu ko? Nu la Yàlla day lëkkale, dafa jël benn famille, lii dañ ko def famille. 1310 moo jàpp Xuraysh, mu commencé ci Adnaan. Ñoom nu nangu li nga xam ni, parce que li nu nangu dafa doy waar. Nit ñi di ñëw màkk, nit ñi bari di bari di bari ba leen bëgg a kii, ay famille taxaw, kii ni ku fi ñëwati maa koy dundal, kii ni ku fi ñëwati maa koy jox mu naan, kii ni ko maa koy guider, kii ni ko ainsi de suite.
Ñooñooy Xuraysit yi. Nun la ñoo xam ne li nga am dañ koy bàyyeek yow, ca ñoom li nu am dañ koy séddoog yow. Loolu la ñuy wax ji koy Xuraysit moo fi jóge. Nu ne la ci Xuraysit yi bi nga xamee ni 21 génération ñëw na, muy Abdallah, mooy 21e génération bi, moo jur Seyduna Muhammad, moom mooy 22e génération. Foofu dañ fa lëkkale nan nu ne Abu Talib dafa amoon juróom-ñaari doom yu góor. Kenn ki mooy caat bi sax mooy Abdallah, moo jur yonent bi. Ki ci des mooy Abu Talib, moo jur Ali. Kon ñoo moo ko maam. Ni nu bokkee maam noonu la ci ni nu leen di binde, nu am lu leen lëkkale. Lan nu ne la boo jëlee Muhammad bii, da ngay jël miim adam dellu miim deel mu jox la 92, nga jël nga bastu ko mu jox la 225, nga jël ko ci kii nu mu tudd ci alphabet bi mu jox la 38, nga jël Ali nga bastu ko mu jox la 213, mooy def événement bi, nga jël ko ci alphabet bu mu jox la 38. Kon ci 38 yi bii lañ leen lëkkale. Kon lépp ma ngi dow ci 38 bii. Nu boole nga jël Ali réalité am yëpp mu jox la 361, jox la asr. Kon moom la mu doon liggéey ba mu nekkee ci yonent bi it mooy contrôler le temps. Muhammad bi mu ñëwee 351, dañ déggoon nu la mooy sunna, mooy moom li mu doon liggéey mooy defaraat comportement yi. Nga boole ñaar yii, 361 plus 3 plus 351 mu jox la 716. Noonu la 716 mën nañu kon mën na wax ni sunnatul arsh mooy bu la neexee nga jël ko ci Muhammad muy comportement am mu ci jamono. Bu la ne fii it ni ci alxuraan wax inna nahnu nahyil mawt, waaw ñooy dekkalaat li dee, fii lay amee. Nga jël ko ba ma leen di raconter histoire Souleymane ba muy concours loo armée bi, nu naan la kii l'intellect, kii l'esprit, kii mooy la matière, mooy li nga xam ne moom la ñu indi Sénégal rek. Dan la ni dafa ayore woon armée jinn, armée insa, armée tayri, nga boole ñetti armée yi mu joxaat la 716. Kon boo lëkkalee Muhammad ak Ali daf lay jox kon 716 plus 4 mu jox la 720, jox la xalifatu. Kon da ngay gis ni lii lan nga xam ni moom la ñu jël diggante Màkka ak Sénégal, ni la loo ci manti jël rek boo demee fii da nga koy retrouver fii. Kon étonné wunu waa Màkka considération bi ñuy def ci Sénégal. Dañ daan dem di wàcc Màkka ba ci yàgg sax nu ne dootuñu wàcc Màkka Sénégal, nu ngay wàcc Médine, waaw, ca Muhammad. Loolu it nit ñi duñ ci def attention, waaye comme programme bi yàllay programme di doxloo nit ñi te xamuñu ci dara, dama ne la boo ci defee tuuti attention ci jaamu yàlla rek am na yu bari yoo xam ne dootu la rëcc. Kon nu nit ñun lii la ñu indi Sénégal, mooy réalité Muhammad, mooy sunna bi, mais fii dañu ko def sunna bi nu def ko mooy am ngëmment. Nu ne la 225 bii nga xam ni moom la ñu indi sa Ndakaaru, moom la ñu indi def ko muy capitalu Sénégal, dan la ni moo jàpp dabbatul zaman. Kon le loquet du temps, kon loquet bi nga xam ni mooy ubbi ji ci jamono bii ci li nu nëbb ci Sénégal fii lay déparé ci Ndakaaru gi. Nga jël esprit bi muy Muhammad 92, nun la am wàcc la, dinañ ci ñëw. Nga jël 38 bi mu jox la haalun.
Xaalun mooy le citoyen. Fa xaalun li maa yurid. Wala mu ne la nu mu tudd, laa uqsimu bi haazal baladi wa anta ilun bi haazal baladi. Wala boog xalaa mu jox la solution, wala liwaa un mu jox la étendard, drapeau. Kon ca 38 la ñuy téye drapeau bi, waaye ca 92 la ñuy wàccee mbir yi. Nu ne la kon 225 mooy intellect bi, esprit bi nekk 92, matière bi nekk 38. Nu defaat comparaison toujours fii ci diggante la nekkoon Makka ak li nekk Sénégal léegi. Xam nga dama wax ni d'abord leer gi nga xam ne moo doon dow ca Afrique 360 la. Moo tax boo demee ci Kaaba gi bi yonent bi defee fathu Makka, dan la ni ca Kaaba ga 360 idole la fa nekkoon. Waaw, kooku mooy tegtalu lan la lan leen gaw ci seen kaw, c'est-à-dire lan leen indil li nga xam ne moom la ñu jëlee fële indi ko Màkka, mooy 360 yi. Ñoom bi nu dikkee, la nga xam ne Yàlla daf ko joxoon nit ñu ñuul ña temps ba nuy dowal, muy buum gi nga xam ne moom la ñuy yore, muy xablun bi 40 bi, ñoom dañ ko cay yokk def 400. Moo tax ñoom bi ñuy liggéey àddina bi, au lieu nu def ko, nu jël suraaxatul ard muy kaaba gi, bi nu def, bi nu koy wëralee, au lieu nu jël ko 360 en degré, dañ ko def en radian, mu nekk 400 radian. Àddina bi yépp, dëkk fu mu ne mën a nekk rek nu teg ko ci. Kon rab bi moo fa nekk, mais rab bi bii dama la mooy Muhammad ak Ali. Mais Muhammad bii boo ko bastoo 225 bii, parce que li nga xam ne moom la chiite yi di discuter ak sunnite yi, ñàkk xàmmee la rek, parce que rab bi ak rububiyat yi kii fonction la, du moins réalité la boo xam ne dañ ko fa samp mu nekk ay nit di ko dowal. Fii rububiyat yi fonction la boo xam ne dañ ko roof ci nit ñi mu nu war ko dowal. Rab bi jàpp 220, rububiyat yi jàpp 225. Nu ne mais rububiyat bi ci Muhammad la nekk, nekkul ci Ali, parce que boo bastoo Muhammad bi mu jox la 225 bi. Moo tax mu daan wax buñ ko nekk ñan ñooy continuer ji al kii islam, mu ne la ñooñu day tàpp ku ñuul ki ni kii de ci ñun la bokk, ba pare ni ñoo xam ne masunoo gis seeni sët sax du ma gis, te pourtant ñoo ma leen di gën a gëm yéen ñi toog di ma dégg. Kon gis nga rab bi fii, rab bee fi nekk fii, rububiyat fi nekk, mais rab bi mooy xawlu laa waxi Yàlla, waaye fii xawlul jinnati la. Or luy jinnati wala luy jinne, xam nga dama leen waxoon ni boo jëlee 311 mooy lu ñuul, ma ni leen 311 moo jàpp raw haa ni ya, raw haa ni ya. Ma waxoon leen luy raw haaniya mooy mën a dekkal wala mën a jëmbal wala mën a dundal loo lu bët dul gis. Ne la boo liggéeyee ba rawxaan bi ñëw, mën na nu toog fii nekk 100 nit, mu ñëw wax ak yow dem, wala mu ñëw imposer yenn yi ñenn yi ba nun d'accord te kenn du ko ci gis. Kon bu fekkee ni fii waxi Yàlla la nu wàcce ca Màkka, fii nan la nu waxi jinne, mooy waxi nit ña la nga xam ne moom lañ doon, moom la nu mënoon a wax mu nekk, parce que mooy xawlu kii nu mu la xawlu sari Mooy wax ju gaaw. Wax ju gaaw ji nag paasewul nga jaan màtt la léegi nga pëgg sa bopp nit ki ni ko wàccal, dagar bi wàcc. Kon ñaar ñii différence bi mooy boo xoolee bu baax fii lan fa samp, dan fa samp circumambulation, mooy nuy wër Kaaba ga di rey. Doo dem màkk mukk boor jëndoo xar rey ko, noonu la sa màkk des na. Waaye fii tradition bii nga xam ne moo fi nekk, lan la ñu def? Dañu samp ñoom itam ay bant di ko wër di jël deret di tuur. Fii nu ne xàmb la, fii nag xàmb xanaa xàmb bu Yàlla nangul boppam la. Waaye bële nu ngiy préparer nit ñi parce que wax ju gaaw nit ku ñuul la ko yo moom. Bis bu nu demee ba nga xamee ni yépp maase na, ñépp dinañ ko man, waaye dañ ko séparer fii nu toll. Nga gis ni kon Mohammed nekk 225 92 38, nu indi ko Sénégal fii 225 bi nekk Dakar, changé wuñ ko. Waaye 92 bii dañ ko soppi. Nan lañ ko soppee? Dañu jël aslu bi mu daw 13 étapes pour mën a peeñ, mu nekk 494, nekk Fatiha. Waaye ñoom bi ñu koy samp, dañ ko samp muy dëkk boo xam ne dañu ne Tiwaawan la. Nun la diggante Ndakaaru ak Tiwaawan 92 kilomètres la. Nu ne mais pii nun la mooy Bawal. Bawal nee naa la fa la aslu ba ne. Waaye aslu li nga xam ni mooy dekkal éternité bi, pour que mu mën a dekk, pour mu mën a dundal, nu dindiwaat ci 10 points mu nekk 28. Nu ne mooy Touba. Nga gis ni kon fa Muhammad taxaw, ñett yii nga xam ni moom la ñu indi, mu jox la 550, 355, dañ ko indiwaat fii, jël 225 bi changé wuñ ko, bii nu yóbbu ko 494, bii nu jox ko 28, nga def somme bi mu jox la 747, mooy li nga xam ne moom la nu nëbb ci fii vide bi. Kon da ngay gis ni dan la ne la nekk fële la nu yóbbu màkk, li nekk fii vide bii nga xam ne tubaab yeeg seeni instrument yépp nu ngi koy wër. Dama ne bu ngeen yeewuwul ba won leen ko, musiba am. Kon fii 355 fa ne, fii 747 fa ne. 747 bi mooy xawlul saa yi, wax ju gaaw. Te bis bu ngeen yeewoo rek wax ju gaaw. Ma ne mag ñi, xam nga ñun dañu tëdd di nelaw, Yàlla day indi ñu nuy liggéeyal. Tubaab bi moo ñëw, bi muy liggéey, bi mu egsee commencé samp tali, def Dakar Saint-Louis, borné ko 92e kilomètre tombé ci Tiwaawan. Ñu wëlbati ko commencé defar saxaar, di teg gaar yi. Septième gaar ba mooy Tiwaawan toujours, mais Tiwaawan ma ngi ci biir Kajoor. Waaye Kajoor ak Bawol, ni ma waxee ni Muhammad ak Ali, noonu la Kajoor ak Bawol mel. Kon boo jëlee Kajoor ak Bawol fii, daf lay jox Kajoor 223, Bawol 38, nga jël ko mu def la 250, jox la isrun, un contrat. Kon dafa am contrat boo xam ni moo nekk ci diggante Kajoor ak Bawol, moo nekk ci diggante Murit ak Tiijaan. Bis buñ ko déggee rek dina taxaw. Lu tax? Parce que 38 bii la ñu génne, parce que Yàlla buy génne ci 13 lay génne. Kon 38 une fois, 38 deux fois, 38 trois fois, ba 38 13 fois, mu jox la 494. Nee nanu mbir mi yegg na. Kon teg leen seen baaraam pii, parce que ci tarixa yi laa jëm si ci yéen. Leeral leen li nu war a liggéey, programme bi nu war a liggéey ak nan lañ koy liggéeyee, parce que fii nu toll fent yee bari rek. Waaye muy tiijaan bi, muy murit bi, muy laayeen bi, ku ci nekk yaa ngi duufal sa fa nga far. Waaye li nga xam ne moom la nu Yàlla gaw te mu nekk ci alxuraan, toog leen dinañ waxtaane ki yéen, ngeen xam ku nekk lu nu nekk, nu àndandoo ñun ñëpp Sénégal yëkkati li Yàlla xaar di xaar ci ñun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.